Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin makin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen sant, di leen gërëm, di dikk ak yéen ci seen njàngale xuruful Qur'an. Kon mu mel ni ki bu njëkk indi woon na leen bind bee ci kaw. Kon tey ñoo ngi commencé ci bindum ñaare bi, muy xaraf bii di xaalonk gu wëcc yi taati daroo, yanara, keef, lamara, mimara, nuunara. Amu ci kenn koo xam ne bokk nga ak morom mi. Xaalonk gu wëcc, taati daroo, yanara, keef, lamara, mimara, nuunara. Xaalonk gu wëcc moo nekk nii, taati daroo moo nekk nii, yanara moo nekk nii, keef moo nekk nii, lamara moo nekk nii, mimara moo nekk nii, nuunara moo nekk nii. Ma bamtuwaat ko. Xaalonk gu wëcc, taati daroo, yanara, keef, lamara, mimara, nuunara. Ma bamtuwaat ko. Xaalonk gu wëcc, taati daroo, yanara, keef, lamara, mimara, nuunara. Ñu bàyyi ko xel rek. Xaalonk gu wëcc moo nekk nii, taati daroo moo nekk nii. Kii foo ko man gis xamal ni kii yanara la. Kii foo ko man gis xamal ni kii keef la. Kii foo ko man gis xamal ni kii lamara la. Kii foo ko man gis xamal ni kii mimara la. Kii foo ko man gis xamal ni kii nuunara la. Kon loolu mooy sunu bindub ñaareel. Noo ngi leen di jéggalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.